Jàmbar ji nga xamee ni moo toog ci taabal ji wala ci gànguwaay gu rafet gii, maa ngi sàkku ci képp koo xamee ni yaa ngi dégg sama kàddu, dama soxla fii 20,000 laata may joxe micro bi. 20,000 yooyu nag, na ñëpp xam ni képp ku ñu joxe sub dërëm, suñu borom subhaanahu wa taala moom nga liggéeyal, te fan koy def am na njariñ. Maa ngi koy tàmbalee nag ci waajur xale yi, wala ma tàmbalee ko sama bopp. 20,000 laa soxla laata may joxe micro bi. Bismillah. 20,000 laa soxla de.
20,000. Sëñ Omar, ana ngeen? Sëñ Modou, kaay leen wuyu fii. Ancien élèves yi, ana ancien élèves yi? Ancien élèves yi, kaay leen wuyu. Ak jàngalekat yi, ustaas yi, surveillant yi sax nañ ñëw. Sëñ Modou, aywa, bismillah. Sëñ Omar, bismillah. Ok, ancien élèves yaa ngi ñëw sax. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Oustaz Assane Diop, ñu ngi lay dalal bu baax, yow ak ñi nga àndal yëpp, muy rabitatul madaris alquraniya. Mu nga ko ma tuqaddimu, ñu jaayante waay. Waaw kay, ñu joxe numéro Wave bi. Am na ñoo xam ne am nañ Wave. Ñu joxe numéro Wave bi. Am na ñoo xam ne dañoo bëgg a dugal Wave. Baye Sang, jox ma numéro Wave bi. Numéro bi 77 la, 506 87 24. Mun nañ ko dugal muy 77, 77 500 87 24, 77 506 87 24. Da nga bëgg a scanner? Andil ma scanner. Tijjil fii mu scanner code bi. Tijjil ma Wave bi. Wave am na, Orange Money am na. 77 506 87 24.
Merci beaucoup.
Sëñ Xaatim, xaaral ma jël téléphone. Mam Fallou.
Bàyyi ko mu ruubee, bàyyi ko.
May ma ñëw.
Mat na waaw.
Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen.
Est-ce que mën nga leen arrêté rek?
Waaw, jërë ngeen jëf. Li ma doon laaj de mel na ne mën na bopp, waaye bu ma ko yokkaatoon du ma wàññi dara de. Ñu ngi leen di jaajëfal, sëñ Xaadim, soxna ma Awa Dem, sa mbokkum taalibe, sa mbokkum donga Cheikh Ibrahima Diop, bàyyi ko ba Kébémer ngir Alxuraanu Karim moo tax ñu teew fii. Kon ñu ngi sant bu baax ci laaj gin laaj ngeen indi, xam ni fi ngeen ko def yàqu ngeen ko. Kon sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, mën ngaa jege si Cheikh.
Ñi bëgg a
Yàlla na Yàlla fay leen. Def ngeen li ngeen war a def, dugal ngeen ko fi ngeen war a dugal. Yàlla na suñu borom subhaanahu wa taala def bépp dërëm boo xamee def ngeen ko mu nekk fii miisaanil xasanaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf ancien élève bi.
Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat. Sadaqa allahu alqaa'il: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyika alladi kanat xuluquhu alquran. Sayyidaati, saadaati al-a'izza, nusallimu alaykum wa naqulu assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fa inna al ummata al islamiyata al yawma tastafxiru.
بمثل هذه المؤسسات. لمثل هذا فليعمل العاملون. باسمي وباسم مفتشية التربية والتكوين بكر مسار برئاسة سيد تشيرنو هادي با، وباسم المفتش العربي السيد محمد جوب وجميع الأعضاء، وبحضور هذا الأخ البار السيد مباي جوب نيابة عن المفتشية. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara lu bare bare bari, di am mbégte lool ci bés bi, waaye ci yitte yu am solo yi, waaye ci xale yi xam ne ñooy mustaqbal, ñooy avenir u ëllëg ci diina ji, waaye ak ci àddina bi itam. Xale yooyu ñu teel leen a defar, ndax defar mu ngi dalee ci jàngal nit diinam, mokkal alquranul karim. Waaye ki mokkal alquran xarfan, kooka nga gën a gaaw a mën a yar, mu mokkal ko maanan ba di ko jëfee. Kon ñu ngi am mbégte lool di tatagal sunu ndongo yi xam ne ñoo mokkal alquran ak ñi nekk ci yoon wi tam, ñi da leen ñaanal balaa yàgg tuuti rek Yàlla def ñu mokkal alquran ñoom tamit, macha Allah. Loolu yomb na lool Yàlla, wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Kon ci communauté éducative bi yëpp, ci communauté éducative bi yëpp, ci teewaayu monsieur Mbaye Diop mi jógee inspection, waaye ci ndigalul Thierno Hadi Ba mi nga xam ne mooy IEF bu Kër Massar léegi, waaye ak inspecteur Mamadou Sarr mi nga xam ne itam amoon na yéenay fekkee bés bi, waaye du ñëpp ñoo mën a fekke lépp, bu ñenn teewee rek teewal ñeneen ña. Kon ñi ngi wax ci tur yooyu yëpp, di am mbégte lool ci soxna si yaay booy soxna Maam Awa Dem, xafidaha Allahu wa raaha, di wax ne li misli hada falyamal al aamiluun, mujahidatun kabira bi amwaliha wa dhurriyatiha wa bi nafsiha maan. Macha Allah, li misli hada falyamal al aamiluun. Soxna la soo xam ne léppam liggéeyal lislaam la. Képp ku ko xam te déggal ko, lam lay soññi rek mooy nga liggéeyal alquranul karim, liggéeyal Yàlla. Loolu moo tax ñun ba ñu xamanteeg moom 2003, ñu daal di jël sunu daara ji tuddee ko ko, mooy école franco-arabe Maam Awa Dem. Ndax it école bi dañ ko jëkkoon tuddee Muaz Ibnu Jabal, bañ bëggee autorisation ministère nañu faw ngeen changer tur bi, ndax tur boobu am na kuñ ci autorisé ba pare. Kon soxna si daal nitu alquran la. Lañu suñu yaay Aïcha waxoon ci yonent bi ne kaana xuluqul quran, soxna si itam noonu la mel, waaye yar ci ak njabootam, di jàngal doomi jullit ñi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen yar ci lislaam, ñi di ko mokkal ci seeni dënn ba pare, bu jëf jotee ñi di ko jëfe ko. Kenn mënul defal lislaam lu raw lii. Kon yaay booy, ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér. Taxawaay bu mag bale nga taxaw ca Poroxaan, yaakaar naa ne Sénégal gépp xam nañ ko. Sag njaboot jàmm lañu am ak ñépp. Ku jëflante kenn ci ñoom rek, da nga xam ne jëflante naa ak jullit dëgg. Ndax ñi leen féetee suuf yëpp, ñoom dañoo ëlbatiku, mel ni ñoom ñoo leen féetee suuf, mel ni ñoom ñooñu ñooy seen kilifa. Ndax lan? Alquran ji ñu mokkal yemul ci làmmiñ wi, waaye dañ ko mokkal ci seeni dënn ba nekk seeni jikko, ñu nooy ci ñépp. Ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li ko Yàlla dimbalee loolu. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida alqalbi lanfaddu min hawlik. Dëgg-dëgg njaboot gii nekkal la ca daara ji, jikko alquran lañu jikko woo, moo tax ñu mën ak ñëpp. Ñu ngi def liggéey yu am solo lool, lool, lool. Ñëpp a nga koy gis. Xam naa ne suñuy kàddu mënoon a gën a gudd lool, waaye li duuf ci nag wi nee nañ xajul ci cin li. Loolu daal mooy, xam naa bu sëñ Mbay Jóob jëloon kàddu doon du doon ñàkk moom mu gën a jotal, waaye daal ñëpp kontaan nañ, lislaam kontaan na. Li misli hada Falyamal aamiluun. Yaay booy nag ak njabootam li leen may lii yépp dañoo xam na rek inna Allaha ishtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Te nag lu baax moom ku baax lu baax lu mu ca def xeeb ko. Wa man yaarif il matluba yaxqir ma badal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala Sayyidil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahabatihi sawi ridwani wa tamkin. Wal tukammil xaqdi wa ilmi wa sha'yi warfa'il yawma kullaha ya mu'ini. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbokk yi nekk ci jataay bi yépp te di leen ziyaara. Nuyoo bi ak ziyaara bi ñu ngi koy teg ci loxol sunu way jur soxna maam Awa Dem, mu jotalool nu ko mbooleem sang yu baax yi nga xam ni ñoo neew ñoo teew ci jataay bii. Ku nekk la ci sa wàll mu jox la ko. Di beral ab nuyoo akub ziyaara Sëriñ Xaadim Njaay, Sëriñ Xaadim mi nga xam ni moom la Yàlla dogal soxna si jël liggéey bii teg ko ci loxoom, waaye muy jëmm joo xam ni itam bàyyi na xel bu baax waxi Seex Abdul Ahad Ja ca mat na ko jum ko matut. Loolu moo sabab liggéey bii bi ko soxna si di teg ci loxoom am na fu mu toll woon, waaye ku ronu baas bi tey dégg tu tànk yi nga xam ni ñoo doon jàng Alxuraan ak ñi nga xam ni ñoo nekk ci seen wet te jógoon léegi am lu ñu doon wone, da nga xam ni liggéey bi Sëriñ Xaadim da koo jëme kanam waaye delloo ko gannaaw. Kon Sëriñ Xaadim, jërëjëf, liggéey bi rafet na. Mën nañoo seede ci yow lu bari ndax ànd bi du benn at du ñaari at, yàgg na lool te saa bu ñu xëyee day gën a rafet. Waaye saa su ne dañuy joxe ay exemple ci ku mel ni yow, ndax sam njàng fi mu toll ak sa pas-pas ak sa yéene, boo bàyyee gannaaw lépp ñëw dëgmal daara ji, gisoo dara lu dul Alxuraan, gisoo dara lu dul lu sagal soxna si ci liggéey bii. Dama ni ñépp amel nañ la njukkal, ñépp nag laa wax, bàyyiwuma kenn. Lu tax? Li tax ñépp amel ko njukkal mooy ñépp dañoo amel njukkal soxna maam Awa Dem, ndax liggéey bu rëy bi nga xam ni Sëriñ Moustapha Bassirou Mbacké rahmatullahi alayhi wa radiya anhu ci ab xalaatam la juddoo, muy xalaat boo xam ni ba àdduna sosoog léegi kenn mësta gis xalaat bu ni mel te gën koo rafet. Te loola mooy yéen ñépp xam ngeen ko, jarul ma di ci jaar, muy turandooy soxna soosu nga xam ni mooy ummul muridina di soxna maam Jaaratullaahi. Ca la Sëriñ Moustapha waxoon ca gannaaw ba mu taxawoo barab ba ba barab ba sont, mu taxawu kër ga ba kër ga àgg, mu ni liggéey bi nga xam ne day jóge ci daayira maam Jaara yi, pas-pas bi ak yéene ji mooy wutal soxna si daara joo xam ni bu nëga ni fekk woon mu nekk jamono képp ku ko tudde doom am nga yéene jox ko doom jooju mu yaral la ko jàngal ko. Mu ni nisër boobu la fas yéene tabaxale soxna ji soxna si daara. Ba mu liggéeyee daara ja ba daara ji sont, bokk yi Sénégal li fi nekk ci ay nit, li fi nekk ci ay soxna yu wattu Alxuraan jàng ko, li fi nekk ci ay soxna yu nekk ci këri diine yi sant Mbàkke sant nu ne, mu tànn ko ci moom jëmmam ni ko liggéey bi yow yaa ma ci doy, mu dénk ko liggéey boobu. Bokk yi xool leen diggante boobaak léegi soxna si li mu daj ca Poroxaan, lu mburu dajul te daal ba daj na ko foofee ngir Serigne Moustapha Bassirou am ndam, te bu Serigne Moustapha amee ndam Cheikhul Khadim am ndam. Liggéey ba jaral ko lu ne, fekkoon mu samp liggéey bii, mu won liggéey bii gannaaw, jël Serigne Khadim teg ko ci loxoom. Kon dama ni ñëpp dañoo amal njukkal soxna maam Awa.
Soxna maam Awa liggéey bii mu bàyyi ginnaaw nag, bu ko ñëpp amalee njukkal, mu jël liggéey bi teg ko ci loxol doomam, liggéey bi doomam jooje jëme ko kanam, delluwul ginnaaw benn yoon, bis bu nekk muy am tànki kanam. Dama ni kon ñu nit war nañoo sant Serigne Khadim. Kon Serigne Khadim jërëjëf, waaye soxna maam Awa jërëjëf. Serigne Khadim nag dafa bokk ci ay qualité am, ay jikkoom. Liggéey bii day liggéey boo xam ni ku ci nekk ba noppi yaatu yaatu boo xam ni fu daara nekk ci réew mi, boo sañoon daara jooju am résultat bu baax. Serigne Khadim loolu moo nekk ci moom. Ndax yaakaar naa ni bu yàgguloo rek am na benn dawra boo xam ni woo na ci ay moroomi Serigne daaraam yu yor ay daara, te bu ko neexoon mu yemale ko ci daara yi soxna maam jaara ji képp, waaye bëgg daara yépp am ndam moo tax mu woo sëriñ daara yi ngir ñu fekke loola, te loola day delluwaat ci jariñ daara. Kon sëriñ Xaadim, macha Allah, ñi ngi sant bu baax. Ni kàddu gi ma yëkkati nag, mën naa wax ni yaabatan an sëriñ Basiiru Mbàkke mu Cheikh Habibu, waaye ni yaabatan sëriñ Abdul Aziz Touré bu Faas, waaye sëñ Maxtaar Naarloo bu Kokki, sëñ Basiiru Jeng bu Jurbel. Jëmm yii ma tudd ñoo jiite rabitatul madarisul quraaniya, di jëmm yoo xam ni sañu ñoo def wala ñu wax lu dul ci seen ndigal lay doon. Kon mel na ni kàddu gu nu yëkkati fii wala ngërëm lu nu yëkkati mu jëm ci sëriñ Xaadim, jëm ci soxna si, ca ñooñee la jóge. Ndax ñooñu ma tudd dey, ku leen xam dinañu xam ni seen xëy, seen ngont, seen suba, seen ngoon, lépp dañ ko jox alxuraan te desaluñ ci dara. Kon noo ngi daaneel sunu kàddu di wax ni ànd nañu ak Serigne Khadim Diagne mu nekk secrétaire général bu rabita bi fii ci faro Dakar, ak Serigne Moustapha Mbaye, waaye fekk fi nag waa rabita, ndax Serigne Khadim Diagne ci la bokk, Serigne Fallou Ñang mi joxe micro bi léegi, ak sama waajee Serigne Abdul Karim Karimu moo di Yàlla amul mag ak ndaw, ku ko neex mu fal la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kàddu yi nag kàddu yu gàtt lay doon te day jëm ci ak cant. Cant gi nag buñ ko waxee, ñu ngi koy jiite ci soxna Awa Dem mi nga xam ne mooy suñu waayjur, nga xam ne ëmbal nañ ko cant gu yaatu, ndax fuñ mën a àgg moo ñu fa àgge. Waaye nag di wàcc ci mbooleem waayjuru élèves yi, ñi nga xam ne ñoo jël seenug njaboot, te ak njaboot lu sax la ci ak ruux, ñu mën a muñ lu bari, ñëw dénk ñu njaboot googu ba pare lu baree bare topp ñu ci. Kon ñooñu tamit ñu ngi leen di sant bu baax, di sant mbooleem personnel bi nga xam ne ànd naa ak ñoom ci liggéey bi, ndax lii bu taxawee kat am na mbooloo moo nga xam ne ñoo tax lii am. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax baax, di jiital ci cant gi comme niñ ko waxee léegi rek, directeur des études mu Sëriñ Xaasim, mu yóbbaale mbooleem jàngalekat yi. Di sant mbooleem ñi nga xam ne tamit ñi ngi ci waañ wi di sonn guddeeg bëccëg. Wax dëgg Yàlla, mbooleem ñoo ñëpp ñu ngi leen di sant, di sant ñi nga xam ne ñoo nekk tamit ci saytu xale yi. Buñ ci limee soxna Awa Diouf dana yóbbaale ñëpp ak Sëriñ Modou. Kon mbooleem personnel bi rek ñu ngi leen di sant, ak sëriñ monsieur Guèye mi nga xam ne tamit moo yor nekk ci wàllu franco arabe bi, ñu ngi koy sant ba pare di ko gërëm. Di sant ressortissants yi, wax dëgg Yàlla ñoom it seen taxawaay rafet na lool. Booba ba léegi bàyyiwuñ te ñu ngi jàpp, te loolu lépp ngir Yàlla ak alxuraan rek moo tax. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant tamit mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci bis bi ba mu toll fii. Buñ ci jiitalee waayjur yi nga xam ne jox nañu seenu ñaq, ak ñi nga xam ne dañ koo dégg di ay mbokk, ak ñi nga xam ne dañ koo déggee fu sori, du ñuy mbokk waaye di liggéeyal alxuraan, ñëw ñoom ñëpp ñu dugal ci seenu ñaq. Yàlla na suñu borom fay ñëpp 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 ñëpp. Di sant bu baax tamit sama mbokki sëriñ daar yi nga xam ne wax dëgg Yàlla mësuñu maa bàyyi, waxtu wu ne ñi ngi ñuy gunge di ñu jiite ci liggéey bi, di ci jiital sëriñ Abdou Karim ak sëriñ Assane Diop mi fi jóge léegi nii te jëloon kàddu ci waa rabita bi.
Di santaale tamit Sëriñ Galas ak Sëriñ Cheikh Ndioub, nga xam ne ñoom ñëpp ay nit yi daara lañ, yor ay daara yu mag, waaye nag waxtu wu ne rek ñi ngi jàppalante ci suñu biir, ndax ñi bokk rootukaay rek ñoo war a mën a jàppalante bu baax. Kon ñi ngi ñaan loolu suñu Borom subhaanahu wa taala gën koo dëgëral te gën koo sàmm, te fi ñu bëgg a yóbbu Alquran tamit ñu yóbbu ko fa. Di sant tamit njabootuk Sëriñ Mbay Njaay Gol bi bu baax a baax a baax. Mu mel ne Sëriñ Mbay Njaay di doom ci Sëriñ Abdou Khadir teew na ci jataay bi te yàgg na fee teew, teewaale fi njaboot gi yépp. Soxna si sax mi ngi doon wax léegi pour ma jox ko kàddu yi, waaye dafa mel ne kàddu yi moom sama sëriñ su baax kii ñoo ma ko jox, mënuma koo ñàkk a jël. Waaye nag man naka jekk sax man boo toogee rek amatuma fa kàddu. Waaw, loolu laa leen wax. Waaw, ndax it mbir mu ne rek dafa am nu muy demee, nu muy doxe. Waaye kon loolu maa ngi ciy dog ngànt. Incha Allah buñ demee ba ci kanam, Sëriñ Mbay boole nañ ko ci ñi war a joxe diplôme yi. Xam naa bu fekkee am na yeneen kàddu yu mu ciy joxe tamit, incha Allah mu tàbbale ko foofu. Waaye ñu ngi ciy dog ngànt bu baax. Di taxaw ci njabootu Sëriñ Mbay Njaay Gol bi googu tamit, wax dëgg Yàlla, démb woo nañ ma joxe seen ngànt, waaye seen addiya dugal nañ ko ci barab bi bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di sant. Di sant sax soxna Maam Jaara, soxna Mariam, Maam Mariam Mbàkke. Wax dëgg Yàlla, bis bi moom lim ci def ëpp na, ndax mbooleem li ñuy jëfandikoo ca waañ wa la ca ëpp, waxuma la Kébémer la ko fàggoo, teg ko ci ay oto mu egsi ba pare, mu ñëw ak délégation bu mag, soxna May Mbàkke mi ngi ci. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di wax ne def ngeen ko fu mat a def. Xanaa rek di sofaat ci naal yi nga xam ne daara ji am na ko boobaak léegi di ci dox, muy jéem a gën a yaatal liggéey lislaam bi, comme ni ma ko fi waxoon daaw rek. Ñun amuñu lenn lu dul Alxuraan, Yàlla def na ko, te loolu rek moo ñuy bégal. Te lii tamit li tax mu ñëw ci suñu ruux, ñu koy yëg ci suñu yaram, seedeel nañ ko Yàlla, tëraayu bàmmeel rek lañ ko jëndante. Waaw, Alxuraan buñ koy liggéeyal tey, te tëraayul bàmmeel lañ ko jënde. Waaw, loolu nag nañu ko ñépp seedeel, ndax barsàq yaatu na, gudd na, lëndëm na, te la waykat ba waxoon rek, loo fa yóbbu lu dut ay jëf day mujj soppiku ay mbugal. Kon nañuy gën a sellal jëf yi, di ko jaayante suñ diggante ak suñ Boroom. La ca jiitu nag mooy liggéeyal Alquran, ndax suñ mag ñu baax ñépp foofu lañ tegoon tànk, seen tànk. Kon te liggéey boobu tamit lu yaatu la, li ko sallallahu alayhi wa sallam rek waxe woon. Waaw, kun aaliman aw mutaalliman aw mustahiban aw muhibban wala takun lil xaamis. Kon ku bëgg a tàbbi ca liggéey boobu rek, noo ca tàbbee ci wàllu yooyu rek day baax. Kay def aw ñaqam mi ngi ca biir, kay def kattanam mi ngi ca biir, kay def xam-xamam mi ngi ca biir. Kon noonu rek la. Bu ko defee daara ji, niñ ko waxe woon rek, am nañ fële benn projet à ñàgga, toll ci 1185 mètres carrés. Waaye ni ma ko waxe woon rek, ñu néew ca doole lool, waaye nag ànd caag Borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, Yàlla dogal ñuy suul di sulli di ca def ngir jëmmi Borom bi subhaanahu wa taala. Waaye gëm nañ ne incha Allah suñ Borom danañu ca defal ndam. Te xam naa bu fekkee ñoo continuer di góorgóorlu di ca def, bu daara ja paree ak jàmm, danaa mën a taxaw ne daaraa ngi nii joo nga xam ne sëriñ daara moo ko liggéey. Lu ma wér la. Sëñ Galas mii defe naa jaar na fa bu yàggul, ay millions dem na fa yu baree baree bari.
Waaye nag wéet naa ca lool, waaye nag suñ borom moom ma cee defal sutura. Bëgg nañoo séparer góor ñi ak jigéen ñi, te Yàlla dogalagu ko, waaye Yàlla mi nga xam ne dara teew ko, ñu ngi koy ñaan mu gën ñoo dimbali, gën ñoo kàttanal ba loolu lépp ñu àggale ko incha Allah. Kon loolu information la. Beneen information bi mooy xale yi incha Allah à partir d'aujourd'hui lañuy dem ci kër yi, waaye ñu wëgg a soññ mboolem parents d'élèves yi ñu dimbali ñu ci muraajaa yi. Waaw, dinaa ci ñëw incha Allah, àggaguma ci.
Fi nga taxaw dafa am solo lool, ñu ngi jégalu nag. Muy projet boobu ak liggéeyal islam boobu ngay def. Dañ ma yónni mbokk yi, war nañoo jug ñun ñëpp jaayante te jëmmi sunu borom tabaaraka wa taala tax ak alquranul karim tax. Képp koo xam ne bëgg nga ak yokkute, bëgg nga su ëllëgee daara jooju ak projet boobu su noppee bañ fay dem xale yi di jàng nga am tiyaaba, loo man ñëwal nga jaayante ko fii ngir alquranul karim. Jërëjëf sëñ Fallou Niang, yéen de su ngeen ko defee wàcc ngeen nit daara ngeen. Projet boo xam ne ay millions ñoo koy tabax. Jërëjëf sëñ Cheikh, damaa bëgg ñëpp muy góor di jigéen di mag di ndaw, kenn ku nekk na ca na ñëw fii jaayante def ca dara ngir alquranul karim. Ku ca jaayante yàlla nay sag yokkute ba faw, yàlla na Yàlla faj sa aajo ba faw, lépp loo surtout nag fukki fan yi ñu nekk, nga xam ne fukki fan yi sil hijja la, nga xam ne moo gën ci lu ñuy jëfal Yàlla. Ñëw indi seen doole ci projet bi te alquranul karim tax. Bu ko kenn tàyyi, kenn ku nekk na ñëw. Waaw leen góore waay, waaw leen góore waay. Sëñ Cheikh kaay téyel ma xaalis bi. Waaw leen góor, waaw kenn ku nekk na jug ngir alquranul karim. Sëñ Fall bismillah. Kon nañ jaayante, ñëw leen, ñëw leen, kenn ku nekk na jaayanteeg digganteem ak alquranul karim. Lu ko alquran jaral na ko indi fii. Benn 5000, waaw jëlal. Kenn ku nekk daal su jaayantee moo xam yitte jëm am ak bëgg-bëgg bi mu am, Yàlla xam na ko, Yàlla na ko ko Yàlla fajal. Nañu ñëpp jàpp, na ci ñëpp jàpp, ndax si xaare li muy wax daw na yaram lool. Waaye sëñ bi daara joo xam ne centaine de millions moo koy liggéey te benn dërëm jugu ca dem, nañ ko jàppale te xam ne jàppale ko mooy jàppale Yàlla. In tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Nañ bàyyi xel it insha Allahu taala am na numéro Orange Money ak numéro Wave. Ñu xam ne numéro Orange Money am na 506 77 77 506 87 24, 506 87 24 77 la. Am na Orange Money, am na Wave. Mbokk yi, nañ góorgóorlu bu baax. Lu baax la ma mbokk mi waxoon, nee na baayam da koo dénk ne ko fu ñuy defee lu baax bul nangu kenn man la ca. Lu ñuy defee lu baax bul nangu kenn man la ca. Kon su ñuy laajal alquranul karim bu leen nangu kenn man leen ci. Kon xam naa ne day mel ne ma ah waaye gars yi bàyyi leen ma teg micro bi ndax dama bëgg a teg, ndax waxtu yi dafa xat, waaye nee nañ naa continuer tuuti. No lii nag du dara lu dul yéene nit ñi tiyaaba ak yéene nit ñi jariñu, ndax damaa xam ne lu mel nii ku la ci woo ak ku la ci defloo ëllëg yawmal xiyaamatil akbar yàlla na yéex ngay nelaw, dërëm boobu nekk ak leer ci sa bàmmeel. Sëñ bi loolu jar na ko lool, rawatina nag nga def ko ci fukki fan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne loo ci def moo gënal Yàlla loo ci deful. Jamono jii ñu nekk promotion la, mooy jamono ji gën, fukki fan yi gën ci at mi, bisi àddina yëpp fukki fan yii bëccëg yii moo ci gën. Kon kenn ku nekk war nga cee jokkoot saw yiw, war cee góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax. Xam naa kon maa ngi daane sama kàddu, waaye duma ko daane mukk nag te nuyu waatuma sama wayjur bu baax wee, muy soxna maam Xawa Dem, nga xam ne mooy sunu yaay, mooy sunu bàjjan, mooy sunu murabbiya, moo ñu defal lépp. Waaw, ndax ñun fii la ñuy tiitaroo ci misaal, maa xaw nu ma ko mën a waxee, fii la ñuy ndamoo, fii lañ defee lépp. Kenn ku ne am na fu la Yàlla jaarale. Man day ci produit am laa bokk,
Cheikh Abdoul Karim, yàlla na suñu borom fay aw yiw nii nga ko defe woon daaw, defaat ko ren, yàlla nga ko yàgg def ci barke alxuraan. Kon ñu àggale kàddu cant yi rek, di cant waa daayira Fathul Qafaar. Wax dëgg Yàlla, seen taxawaay nga xam ne mooy daayira kër gi, waxtu wu ne ñi ngi jàpp ci daara ji ak ci liggéey bi. Ñoo nekk ca waañ wa, ànd koog waa daayira Jaxaay yi ak waa daayira Serigne Saliou Fall yi, Baye Fall yi, ñu ngi leen di sant. Sànq bi ñuy sant tamit, dañoo fàtte woon a tudd soxna maam Faati Lo mi nga xam ne moo yor fële daara Jaxaay, tudde ko soxna maam Awa Dem, nga xam ne daanaka semaine yi yëpp da daan tëj daaraam di ñëw fii di jàpp ci liggéey bi. Moom daal kàddu sant la di ko jiite ci mboolem wayjur yi ak xame yi ak dëkkandoo yi ak mbooleem parents d'élèves yi, di leen wax ne daara jaa ngi nii, di leen gën a dénk ay loxoom, di leen gën a woo ci liggéey bi, ndax liggéeyu lislaam ba ñépp a ko bokk, te ku ci waay ku ci def lañ ca def mu néew ak a bari, suñ borom subhaanahu wa taala dana la ko fay. Di sant ñépp, di sant ñi nekk ci waañ wi, soxna yi. Wax dëgg Yàlla, sëñ Abdou Karim moom am na nu mu ko daan tuddee, waaye waxtu wee xat rek, mu baal ma ko rek, incha Allah. Waaw, nee na ma laal ko, waaye ñi ngi sant suñ soxna yëpp, soxna maam Jaara Mbàkke, soxna Asu, soxna yëpp daal. Waaw, ak ñi nekk ci waañ wee kër gi ñëpp, ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax wax dëgg Yàlla, nekk ak ay xale yombul, waaye bu fekkee tàggat nañ la rek ci loolu da nga ko mën a dëkku. Kon ñu ngi sant ñëpp, di wax ne xéewal yi pare na, te mbooloo mi rek moo taxoon ñu def ko. Kon na ñëpp ànd ak dal ak teewlu tuuti rek, incha Allah. Soxna maam Jaara Jaañ àggale, ñu joxe diplôme yi, incha Allah. Xéewal yi pare na. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñu wax rek sëñ Xaam doon wax léegi, projet bi mu taxaw ni mu ko waxee noonu la amee. Ay millions yu baree bar la ca def, te defulu ko boppam. Bu doon boppam du ko tudd fii mukk ci tànt bi, waaye alxuraan la koy defal, te alxuraan ñun ñëpp ko bokk, te ku ca def lu mu néew néew, borom bi fay la ko nu mu ko neex la koy fayee. Kon nañu yóbbaale message boobu, ñu fexe ba déwén incha Allah buy ñëwee ñu jàpp datu inauguré foofa ngir yóbbu fa góor ñi wala jigéen ñi. Loolu mën naa nekk, ndax damay wax toujours ne liggéey bi muy liggéey, sellal gi mu koy sellal, bëgg gi mu ko bëgg, topp gi mu topp ay waajuram, ñaanal gi mu ko ñaanal, bare na ñoo xam ne li nekk ci moom nekkul ci ñooña, te ñooña am nañ la ñu bëgg ca mbir mooma. Kon te ñu koy taxawee ay jullit lañ, ay doomu aadama lañ, ñu bokk ci kër yu wuute lañ. Kon nag Sëriñ Xaadim, bu ñu ko xamee te foo tuddee soxna Maawa Dem ñëpp xam ko ci liggéey bu rafet bu muy liggéey fële ca Poroxaan ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha, bu yëkkatee projet bu toll nii war ñoo fexe bu mu laal suuf. Daara ji warut a laal suuf. Bu ñu fi jugee nañu takku, nañu taxaw, ndax na muy doxee baax na, waaye man pour man yeex na, ndax Sëriñ Xaadim ab liggéeyam warut a laal suuf.
Mbokki jullit yi fi teew, ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen balu àq te di leen balu àq. Waaye gannaaw loolu di santaat sunu borom subhaanahu wa taala, moom mi ñu defal tawféex ba ñu teewaat fii ci bés bu sell bu tedd bu màgg bii di bésu alquranul karim. Di ñaanal Cheikh Momadou Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaye di ko ñaanal itam kilifa diine yi ak fépp fu ñu mun a nekk te di taxawu lislaam, yal na Yàlla yàggal leen fa te yàggal leen te mottali seen mission bi jaay Seydi Wujoot, barke borom Tuubaa Xaadimu Rasulillah. Ñu ngi siyaare bu baax suñu waajur soxna maam Awa Dem ak sëriñam Cheikh Moustapha, di ñaan suñu borom yàggal leen fi bu baax te di leen ñaanal wér ak wérle. Di siyaare sëriñ Xaadim mi nga xamante ne nii moom mooy jëwriñu liggéey bi, waaye itam di siyaare directeur des études sëriñ bi Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral. Di bëgg a yëkkati ay kàddu rek ci turu waajur yi nga xamante ne ñoom la sunu borom defal tawféex ba ñu indi fi seeni njaboot fii ci daara soxna Maam Awa Dem, daara soxna Jaariyatu Laa, di tawféex gu mag a mag goo xamante ne waajur yëpp.
Xam naa dinaa tuuti lool ci samay kàddu yi ma yëkkati ci seen tur, waaye di ay kàddu yu mënul ñàkk rek, di ay kàddu yoo xam ne kàddu yu sant la. Sant gi nag dañu siy jiital, ni ma ko waxee woon ci njëlbeen rek, soxna si nga xam ne moom la sunu borom dafal tawféex ba liggéey bii mu taxaw woon ko, ba am mission bu ko sëriñ bi di def loo fële ci Poroxaan, mu dénk ko sëriñ Xaadim. Yàlla nag dimbale ñu, dafal ñu tawféex ba ñun ñu bokk ci ñi nga xamante ne ni yéen seeni njaboot ñu ngi fi. Sëriñ Xaadim, ci turu waajur yëpp ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di massawu, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci turu waajur yi, ci taxawaay yi, ci ndongo yi, ndaxte Yàlla def na ni weer bu nekk, premier dimanche bu nekk, dinañ fi ñëw ngir saytu ci li nga xamante ne nii moom mooy liggéey bi, ànd ko ak yéen ngir saytu suñu njaboot. Waaye ku fi ñëw ku nekk, booy delluwaat sa xol dafay gën a sedd, da ngay gën a bég ci li nga xam ne moom nga fi bàyyi woon, ndax boo ñëwee ba natt sa tut tànk fi mu toll woon ci alxuraan ji, boo ñëwee di nga fekk mu romb ko. Boo ñëwee aussi sa njaboot ni nga koy fekkee, ci ni nga koy toppatoowee, di nga xam ne même bu nekkoon sa kër sax mënuloo ci def lu weesu lii. Bon nag ci turu waajur yi, sëñ Xaadim ak ñi nga xam ne nga àndal liggéey bi, te moo wax ci léegi le directeur des études, parents d'élèves yëpp, ci sama kàddu ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di masaw, di sant itam ñi nga xamante ne nga àndal liggéey bi. Mu mel ni su ma tuddee yaa Adama Diouf, tudd ci sëriñ Modou Faye ak sëriñ Omar, wax dëgg Yàlla, ak ustaas yi ngeen àndal liggéey bi yëpp, ñun waajur yi mënuñ leen fay, ndax ku nekk ci ñun xam na ne ku ci yor ñetti tut tànk sa kër rek, xam nga coono bi ngay daj. Ba nag su Yàlla defee ngeen yor ci ay lim, dañuy xam ne lool liggéeyal Yàlla képp moo leen ko jaral, waaye duut am koom wala privilège boo xam ne ngeen ciy wut. Te saa su nekk ñu ngi gis li ngeen ciy daj, saa su nekk itam ñu ngi gis sëñ Xaadim yitte ji mu jox daara ji ak itam ni mu bëggee daara ji, amélioration yi ci am. Léeg-léeg ñun ñii dinañuy wax ak moom ci téléphone lu ëpp 2 waxtu, mu nekk ci ay programme yoo xam ne luy yokk daara ji rek la ak luy améliorer condition de vie yi nga xamante ne la suñ njaboot nekkee. Bon sëñ Xaadim, ñu ngi lay massawu encore une fois, ñu ngi leen di massawu yow ak njaboot gi nga xam ne nga àndal liggéey bi, ndax xam nañ ne yore ay ndaw lu méttee méttee métti la, waaye nag di tax ngeen yore leen muy alxuraanul karim, diine l'islam, mission ci kaw suuf gënu ko màgg, ndax dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba pare di ko jàngale. Bon nag yéen yéenay ñi gën ci nit ñi. Bon nag loolu privilège la boo xam ne dara mënu ko fay. Bon ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di santaat, di ñaanal sunu waajur yi suñu borom gën ko fi yàggal. Te itam léegi ci ay jikkoom yu tedd yi ñu doon wax, nit mun na mokkal alxuraan waaye du am yar, te sëriñ Xaadim dafa yaru. Ku ko jox sa doom sa xel day dal, da ngay bëgg sa doom mel ni moom. Te dañ ne nit ki lay jàngal, maanaam xale dafay imiter, day imiter bay imiter ci sol, di imiter ci wax, di imiter ci jëf. Bon ki ngay jox sa doom, di ngay jox sa njaboot, da nga ko war a xam. Waaw, bon ñun vraiment jàpp naa ne ñun juumuñu ci ñun ñi fi indi suñu njaboot ci fii nga xam ne mooy daara Soxna Jaareetulaa, rawatina yow mii nga xam ne yaa nekk ci bopp bi. Say qualité buñ toogoon fii, jàpp naa ne di ko wax fii ba suba du jeex. La ci ëpp solo te nga koy def ci suuf te ñun ñu xam ci dara mooy compréhension bi nga comprendre jamono. Nit dina bëgg doomam jàng alxuraan, mu dem ba ci biir ndog dal ko wala leneen dal ko, wax dëgg Yàlla nga dawal ci ak tawféex goo xam ni kooku waxul du ko xam te mosuloo ko wax fen. Mais ñun ñi nga xamante ne ni dañuy jokkoo ak yow xam nañ ci lu baree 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 bari, te loolu yëpp yaa ngi koy def ngir xam ne mission bi nga yor du mission pour ut xaalis, mission la pour liggéeyal Yàlla ak liggéeyal sëñ Tuubaa mi ko dénkoon say maam muy alxuraanul karim. Bon ñu ngi lay jaajëfal, ñu ngi lay sant, ñu ngi ñaanal say waajur ñu gunge la ba ci kanam a kanam a kanam, dem ba nga ànd ak say doom lii nga xam ne mooy mission bi. Ñu ngi jéggalu ci kàddu yi, lu ci juum ñu xam ne ndongo lu bëggoon matale yéenay waxu waajur yëpp la, ndax ñu gën a fasaa ñoo fi nekk ci waajur yi, ak itam amoon yéene rek mottali suñu yéene ci sant sëriñ Xaadim ci taxawaayam ak ñi mu àndal liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.